Ne tey jii dañoo feebar te amuñu lu ñu jëndee ordonnance. Ñu ngi si ñoo xamante tey jii ñu ngi dox loo xamante ne kenn xamu ko, suñu borom bi rek la ko seedal, te kooku yàlla na ko fayal boppam. Ndax mënoon na def heure bu ñu demee ñu ànd ak télé mu filmer ñu, waaye mosu ko def. Mi ngi liggéey social boo xamante ne yàlla moo koy fay. Ñu ngi si daara yi, bàyyiwuñu fenn, te dafa am seede. Heure bu ñuy dem dinañ ànd ak oustaz wala ñu ànd ak kenn. Ku wàññeekule Aïda fa la mënee, ku am xew Aïda fa la mënee. Aïda daal dañ koy ñaanal liggéeyam bii lii mu jël sa ëttu Seydina Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko si yàlla fayal boppam, parce que deful dara ndax ngisal, lekkul naanul, léppam cofeelam yëpp mi ngi si yaa rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw nag jox ma ko, fekk man dama jeex tàkk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dama dëgërlu sax pour ma taxaw, parce que fi ñu toll nii egg naa foo xamante ne ndox yem na ma ba si baat. Xëy na li ma juum rek ngeen jéggal ma ko, te xam ne yonent bi moo ko waral moom sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo, yonent bi baa ko waral sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, macha Allah, ñu jugee Thiès, ñu jugee Mbour, ah lépp rek ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teraanga yooyu yëpp incha Allah ñu ngi ci kanam danañ ko joxe incha Allahu rabbi. Su ko fee incha Allah rek da ngay ñëw joxal ma micro bi. Macha Allah, Nourou, nga am leer, dafa am yi nga xam ne ci leeral incha Allah, ñu joxal ma kii mu mag dugal ma ci taggal yonent bi. Su ko ma dugal nag waa kii délégation monsieur le maire, ñu am ci ay kàddu ñu ci sànni incha Allah rabbi. Oustaz Khadim ak bàcc après yonent bi ngeen jege.
Xaaj Jarga mu ngi fi.
Ñëpp ñu ànd incha Allah ci incha Allah.
Sëñ Jarga.
Sëñ Jarga incha Allah rabbi, Jarga.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillah bismillah, la hawla wala quwwata illa billah. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di sayid, di sangu ñëwoon, di sang ñi fi tey, waaye tamit incha Allah sang gaayee ñëw, mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñun d'abord suñu kàddu dañ koy sof ci kàddu secrétaire bi nga xam ne mooy secrétaire général. Ñu bokk ak moom liggéey bi, di ko liggéey ci suuf. Ñun sax miinuñu plateau, ndax suñu liggéey yëpp ñun on travaille dans l'ombre. Moo tax daanaka at mi passé rek ci lañ commencé di dugg ci internet bi et tout, mais tout le temps ñu ngi liggéey yu am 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 solo ci suuf. Man nag damay sant ñi ñu dooleel, ku ci mel ni Alaaji Mor Gueye Sopp Nabi bu Thiès, ku ci mel ni monsieur Aliou Lo. Ñooñu dañu leen di xaar ci Sopp Nabi, ndax dañu soxla ay partenaires, ndax ñu ngi liggéey liggéey yu am solo. Mooy li bàjjen mu wax, cas yu ama am solo la ñuy traité fii ci Sénégal, un peu partout. Oustaz aussi ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, sant bolom télé bi, di ko ñaanal tamit projet mi yokk incha Allah. Waaye tam ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo taaral jotaay bi, soxna yi, dalee ci sama soxna nag, ndax moo ma yab, muy soxna Mariam Cissé. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di sant sama gaay yëpp, waa diine ak jamono it mu ngi leen ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant maam Abdoulaye, soxna Aïda, ñu ngi sant ñëpp, di kontaan bu baax a baax a baax ci sa taxawaay, di la wax ni dinañ taxawal beneen fans club incha Allah Thiès très bientôt. Ah kay, dina am lépp ci Seydina woon sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf, kontaan nañ baax a baax a baax a baax.
Waaw, Thiès am na fan fii fa nekk.